Yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Jàmm amul démb ca Université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mbooleem yéenekaay yi nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di wax ci fitna yu metti yi amoon démb ci daara ju kawe ji nekk ci Dakar. L'Observateur ne étudiants yi ñoo delloo buum ca mboy ga, doon jaamaarloo ko takk der yi. Journal L'As ne joyant yi ni xumtoo ci bourse yi moo merloo étudiants yi ba ñu xàppati 2 fan ne dinañu lekk te duñu dagg ticket. Nekk xibaar boo xam ne ba ko kilifay kuddu di Centre des œuvres universitaires bu Dakar déggee, ci la ñu jël dogal tëj mboolem restaurant bu fa nekk, ne leen doo leen ko fi lekke. Walf Quotidien ne diñee googee étudiants yi xëyee moom la ni duñ ko yendoo, waral ñu mer ba futt, tasaaroo ci li wër Université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñii ci avenue bi, ña ca des ca corniche ba, amit ñu des ca biir campus ba. Ci la ñu tàmbalee taali pëna, baare yoon yi, sànnante xeer yeek lacrymogène yi jolli. Le Quotidien gis ca saxaar su ñuul kukku ca biir Université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Yéenekaay bi ne ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi moo joxe ndigal ngir journée sans ticket boobee bañ a jàll. Directeur kuddu di fa leeral ne lekk bañ a fay ticket di la leen jural lu gàtt-gàtt 100 million ci xaalisu CFA yu nuy perte. Étudiants yi jàpp ne nguur gi da leen a bëgg a jaay doole, waaye loolee du jàll. Ci Vox Populi ñu fay artu kilifay université yi ne bu nu delluwul gannaaw, ñoom étudiants yi dinañ gën a tengal seenub xeex ba lu nu am jël. Tribune yéenekaay ne mortal combat bi tàmbaliwaat na ci diggante force de l'ordre yeeg étudiants yi. Sud Quotidien ne université yépp a nekk ci pression, bourse yu nu fayul ak waxtaan woon cay déggandeem moo waral ba étudiants yi foraat seeni xeer ngir lijjantee ko ci mbedd mi. Réew mi Quotidien ne dogalub lekk bañ a fay ga moo tax ba kuddu tëj seeni restaurant. Collectif bi ëmb amical yi nee na leer duñu dellu gannaaw, boole ceet di artu nguur gi ne bay sa waar ba mu sës ca nag ba ndam la, waaye it sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag ba ba matt fa nit, gàcce la la jural, ndax fu matt matt ba yegg sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet. Li rafetul ba fii moo di 18 supporters yi Sénégal yéenu tee ca kasoy Maroc ya. Journal L'Info ne seen atte bi waroon na am alxames bi ñu weesu, dàqaat nañ ko ba alxames bi delsi, waral ba ñu soobu ci grève xiifal. Seeni mbokk di sàkku ci nguur gi ñu wallu leen. Nguur googee njiit la di président Diomaye Faye ci tournée économique la nekk ca boori Tambacounda. Le Soleil national di leeral dogal yam fa jël. Guy Marius Sagna ci Les Échos di artu président Diomaye ne bu mu mas a jël dogal wala sax di xalaata jàppale candidature Macky Sall ca ONU. Yéene kaay bi ne réeroo tàmbali naa am. Seydi Gassama ma jot a wax ca boobule candidature, Babacar Gaye delloo na ko place am. Vox Populi ne la Bassirou Diomaye Faye ak Denis Sassou Nguesso waxtaane ca candidature Macky Sall ca ONU di Organisation des Nations Unies moo ump gaa yi, waral ba coow li bari. Direct News ne lu ci mën di am daal, Macky Sall bu dëggalee candidature am ca mbootaayu xeet ya di Organisation des Nations Unies, Afrique, Asie centrale ak Moyen-Orient moom lañ cey jàppale. France jàpp na ay pédophile ci Dakar. L'Observateur mi ko bind ci xëtam ne lu tolloog 10 waxambaane yoo xam ne dañ doon wàlle jàngoroy sida ci tayeef, ñoom la ñu teg loxo. Ca France la enquête bi ubbeekoo. Commission rogatoire internationale tax ba DIC di Division des investigations criminelles, ay policiers France jàppale leen, ñoo daaneel réseau bi. Libération yéene kaay ne réseau boobee ki ko jiite di Pierre Robert, 73 at la am. Weeru avril atum 2025 ci lañ ko tegoon loxo. Lamb ji teg nañ ci suuf ba jëmmi jamono, open press yeeg face à face yi. Gouverneur bu Dakar yokku ci di artu ne fitna yi bu dakkul, lamb ji ci boppam la ñuy far dindi. Bira Sène mi président fédération lamb ji ci biir Walf Quotidien ne violence yi am ci lamb ji dina dakk ci nii wala mu dakk ci nee. Eumeu Sène ak Balla Gaye ku nekk jël kàddu di ñaax seeni naataangook askanu lamb ñu moytu lépp lu yàq lamb. Lamb jooje, roi ba di Modou Xarañ Lo, source a nee na dellu na France, te li ko fa yóbbu moo di gën a tàggatu ci boxe. Tax yéenekaay bi di artu Sa Thiès ngir mu waajal wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Sadio Mané ak équipe nationale bu Sénégal mi daanoon Maroc ba tax mënagun koo wanaasu ba fii. Record yéenekaay nee na mu ngay gën di wane boppam cëb clubam. Bi kaan bi jeexeek léegi dugal na juróomi bi. Yéenekaay bi ne bi ci mujj démb la ko dugal ba Al Nasr doon laaleek Al Ittihad.